Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Tribune Quotidien daal lay dikk ak ñu nag ci lu jëm si wàccaayu élection législative yi. 110 si ay parti ak i mouvement politique kon nag ñoo taxawal ab bouclier jëmale ko nag si transparence si élection législative yi. Yëglekaay bi ñu xamal ni parti bi nag ma ngay tudd ATEL, Alliance pour la transparence des élections, ñoo daje di ki démb nag moro bu takku ay mouvement ak i parti politique. Te sabab bi ak jubluwaay bu dara nag lu dul leeral élection yi di élection législative yi ñu jëm, dara bañ see lëndëm nag la ñuy exiger. Ñoom waa ATEL, Tribune Quotidien moo ñu ko wax, mooy ñu amal immédiatement nag li nga xam ni mooy une véritable concertation, ñu waxtaan. Te ordre du jour bi nag dina permettre nag acteurs yëpp nag ngir ñu mën a déggoo seen biir, waaye kenn nag bañ cee réeroo. Su ko defee nag ngir ñu mën a dem si ay élection yoo xam ne du am par parloo de, dafay leer naññ nag. Tribune Quotidien da ko ñoom leaders yi nag dinañu engagé nag li nga xam ne mooy pôle juridique bu ATEL ngir ñu saisir li nga xam ne mooy organe judiciaire. Léegi nag gis nga mouvement ATEL daal nay prévoir ngir seeti autorité religieuse yi ak traditionnel fii si réew mu Sénégal, waaye tamit ak représentant diplomatique nga xam ne lépp daal lañ koy prévoir rek. Tribune Quotidien da ko waa ATEL, Alliance pour la transparence des élections, la ñuy dénoncer nag dëgg-dëgg mooy manque de concertation bi nga xam ne njiiti réew mi Diomaye daal na koy def jëmale ko nag si ndaka la ñuy tëggee élection législative yi ak wàccaay. Lii nag moo tax ñu ngay annoncé nag ab rassemblement bu mag sa place de l'Obélisque nag 27 si weeru septembre bii. L'As Quotidien na ko ATEL kon nag daal nañuy woote ab manifestation bu mag a mag. Ko sabab nag mooy ngir ñu amal ay élection yoo xam ni si transparence ay dem de, lépp leer, lépp jaar yoon la. Kon nag sa place de l'Obélisque la ñuy woote nag le 27 septembre 2024 bii, te ña ngay woo askanu Sénégal ngir kenn bañ koy rate. Lii Quotidien na ko waa ATEL ña ngay dénoncer nag putsch électoral. Alliance pour la transparence des élections la ñu wax mooy d'accord uñ nag processus électoral bi nga xam ni nii la fa tëddee de. Lii nag moo tax ñuy daal di yëgle le 27 septembre bii daal la ñuy organiser ab rassemblement bu mag boo xam ni dama ne sa place de l'Obélisque nag lañ ko war a amalee. Te ndaje bi nga xam ne amaloon nañ ko dikki démb nag daal nañuy tëral nag ab plan d'action boo xam ne si ñeent fànn nag lañ ko teg ngir aar tey sauver li nga xam ni moom la ñuy wax acquis démocratique. Te daal la ñuy prévoir nag ab tournée boo xam ne si kilifa diine lañ ko war a amal acquis traditionnel fii si réew mu Sénégal. Réew mi Quotidien na ko gis nga lu jëm si wàllum processus électoral, ATEL woote nañ manifestation de le 27 septembre sa place de la Nation. Réew mi Quotidien na ko ministre de l'Intérieur war naa daje acteurs yi nag samedi bii. Bés bi le jour na ko nag gis nga lu jëm si wàllum élection législative yi ngir lépp mën a leer, ATEL daal nay préparé nag bu baax li nga xam ni kon nag mooy ay armam, ndax manifestation le 27 septembre sa diwaanu place de la Nation lañu prévoir. Bés bi le jour na ko nag pour la première fois depuis nag si atum 1993 parti opposition yi dañ leen exclure woon li nga xam ne mooy si wàllum élaboration du processus. La ñuy ñaawlu nag mooy président de la République si boppam nag moo prétendre décider moom kott nag nga xam ni mooy ay décision am, te lii jàpp nañ ne ab violation flagrante la du protocole additionnel bu CEDEAO. Ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine daal nay convoqué nag ab réunion boo xam ne moom ak acteurs yi samedi bii la ko war a amal. La Dépêche républicaine na ko opposition bi nag la muy réclamer waxtu wii mooy inscription si liste yi nag lu toll nag si 4000 si ay ndaw yoo xam ne kon nekkuñ ci liste yi nag. Lii bokk na si la nga xam ne moom la ñuy jooytu de. Vox Populi na ko gis nga nag opposition bi ma ngay teg pression régime bu Diomaye ak Sonko. Moo taxit nag daje bi nga xam ni daje woon nañ ko dikki téemu nag lu toll si 110 si ay parti ak i mouvement bu ATEL la ngay accuser nag pouvoir bi na ñii daal boo bëggee dégg nag la ñuy préparer, la ñuy wàcc mooy ab putsch électoral, te seeni pexe buñ ci jubluwul, buñ ko seetaanee day sotti de. Waaye nag fi mu ne nii duñ leen ko may. Léegi nag pour dem si ak ñoom dañoo war a organiser nag ak manifestation boo xam ne bu mag a mag nag le 27 septembre sa place de la Nation. Les Échos yéen a kaay nag gis nga ñoom ku gi nag opposition bi fi mu ne nii ña ngay gonflé de. Teg si tamit ñu ngay engagé nag li nga xam ni mooy combat bi, ñu ngay engagé nag li nga xam ni mooy xeex bi, combat bi. ATEL mu ngay dem nag lu toll nag si 70 jàpp nag lu ëpp nag 110 si ay parti ak i mouvement yoo xam ne ñoo dajale daal di booloo nag ngir taxawal seeni xeex. Moo taxit nag gis nga place de l'Obélisque le 27 septembre bii di ñëw su ma gaañu woote nañ fa nag ab manifestation de. Yoor yoor bi Quotidien daal di dikkal ñu nag si Jeunesse patriotique du Sénégal bi nga xam ni Ngagne Demba Touré di ki démb daal nay dal nag si kaw Bougane Gueye Dany. Gannaaw nag ab ndajom taskat yu xibaar bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, moom coordonnateur JPS nee na nag leen rek la ñuy laaj ki nga xam ni mooy Bougane Gueye Dany, nañu wax alal bi nga xam ne amoon na ko. Léegi sax xam naa ne riisatul, amatul lu bari, waaye nañu wax rek li nga xam ne amoon na ko, nañu wax fan la ko jëlee. Te gis nga nag fii ak ay fan yu ñëw dañu def ay révélation yu doy waar yi nga xam ne jëmale ko nag si alalam bi nga xam ne tegewul te jaarul si yoon, lépp dina leer. Léegi nag li ma koy laaj mooy na ma wax lan mooy bilan politique Gëm Sa Bopp si 6 at yi nga xam ni daal nay exister. Te sax boo jëlee si élection locale du atum 2022, moom Bougane Gueye Dany amul lu dul nag 675 voix. Téeméer boo jël daanaka 0,5% la si am de. Li muy tëb di dal yépp nag xam nañ jubluwaay bi lan la, dafa bëgg nag daal di koy tëj ci kaso gi. Su ko defee nag Mu mën a victimiser wu. Bu yeboo nag mën na continuer nag di wax lu ko neex, waaye kenn du ko tëj ci kaso bi. Lu mu bëgg duñ ko ko may de, bu yeboo na ko xam. Maître Ngagne Demba Touré daal na yàq lu mel ni xeme ki nga xam ni mooy Bougane Gueye Dany de. Waa baax na rek. Sud Quotidien daal na dikk ak ñu nag si premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ni jël na ay matukaayam nag ak gouvernement bi yëpp si lu jëm si déroulement année scolaire 2024 2025 bi ñu jëm. État bu Sénégal ma ngay avancé nag ay pion de. Yëgle kaay bi dañu xamal lu toll nag si 30 si ay mesures yoo xam ne daal nañ koy jël nag. Di ki démb nag si alxames bi 19 si weeru septembre, premier ministre Ousmane Sonko di ki démb nag la présider ab réunion interministérielle daal di koy jagle nag rentrée année scolaire. Vox Populi na ko nag 30 mesure la premier ministre bi daal di jël ngir école bi. Waaye nag coow li nga xam ni kon moo fi amoon si wàllum voile, daanaka Ousmane Sonko daal na si dellu si wat. Yëgle kaay bi nañu gis que Ousmane Sonko nee na lu jëm si wàllum voile, il est indispensable nag laa la wax état bu Sénégal daal di veiller ngir régler lépp loo xam ne wàllum discrimination la si élèves yi nga xam ne si wàllum port vestimentaire, te coow lii faaw ñu régler ko ñun. Les Échos yéen a kaay ne ko Ousmane Sonko premier ministre nee na état bi dafa war a veiller nag tey régler li nga xam ni mooy lépp lu ñeel wàllum discrimination kon si ay ndongo yi nga xam ne dañuy sol voile si yenn écoles yi te ñu leen koy tere. Léegi nag la muy exhorté nag mooy ñu présente ab benn arrêté boo xam ne mooy daal di réglementer nag définitivement cette question. Tey arrêté bi daañu ko appliquer nag si école Sénégal yépp nag, même ba si école étrangère yi. Ousmane Sonko nee na daañu ko appliquer de, yeboo na leer. Le Quotidien yéen kaay ne ko éducation bi ma ngay préparer nag rentrée bi, ndax état bu Sénégal daal nay dellu si nga xam ni mooy voile. Moo taxit ba ministre de l'éducation kon nag dafa war a soumettre ab arrêté boo xam ne mooy mettre en conformité lu jëm si wàllum règlement intérieur bu établissement yi, jëmale ko nag si constitution bii. Bés bi le jour na ko Ousmane Sonko bàyyeegul voile bi de, te nag gouvernement bu Sénégal lépp lu mu si décidé jàpp leen ne loolu la ñuy def, ku mu neex ak ku mu naqari de. Waaw, benn élève nag duñ ko dàq jëmale ko nag si wàllum voile, même ba si école étrangère yi. Kon nag dama bëgg lii na leer, ab arrêté gën kaa sori le 27 septembre daañu ko génnee nag ngir ñu conformer li nga xam ni mooy règlement intérieur bu école yi ak i constitution bi rek. Ñeent ak jàmm ba ëllëg incha allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.